Jërëjëf mbokki internet yi ñuy bàyyi xel fu waaye mën na ne ci réew mi ak ci bitim réew, ñu ngi lay nuyu bu baax a baax, di la jox sa wàccuwaay, di la ñaanal jàmm te di ko sàkku ci yéen. Mbokk yi, ñu ngi écurie Dóor Dóoraat, di écurie bu yàgg ci taarixu làmb. Ñu fekk ci nag ay grand champion ku ci mën ni Giro Seras, mi ngi waaj le 9 décembre incha Allah ci digganteem ak Abou Ndiassé. Fils de Lirou moom amagul combat, moom gars yi dañu ko gëj a gis ci làmb ji. Su ma jumul demoon na ba jël avance Diop 2, Yàlla def nag li xew-xew ci muy mu defoon benn soog ba mu teree ko bëree temps yi yëpp. Su ma jumul un an xaw ma bay waaj a dugg 2 ans bëreewul. Danañ ci waxtaan incha Allah lan moo waral loolu noonu, waa tam waxtaan tamit ci adversaire yi incha Allah. Ñu nuyu ko, bàyyi ko mu nuyoog mbokk internet di koy suivre. Maa ngi lay nuyu.
Waaw, ñu ngi lay nuyu, ñu ngi lay fay bu baax. Auzu billah, bismillah, inna wala Yàlla. Jërëjëf Serigne Touba, jërëjëf Serigne Touba, jërëjëf Serigne Touba. Maa leen nuyu bu baax, di leen fay. Di nuyu waa site bi Zero Vision bi fi ñëw. Di nuyu waa Cambérène gi yëpp, waa Daaru Cubu, écurie bi ma nekk Dóor Dóoraat. Maa ngi leen di fay bu baax a baax.
Ok, am na solo. Sa toogaayu làmb dafa mel ni accident moo ko waraloon. Loo ñu mën a expliquer ci loolu nga xam ne xewoon na fa? Su ma juum bi mooy première fois nga génn.
Waaw, bi mooy première fois ma jénn. Sama toogaay bi du dara lu dul ay ndog-ndog yu ñu borom bi tegoon rek. Ñu nangu ko trop. Ndog-ndog la woon, benn soog bu ñu defoon, mais sant Yàlla. Comme que Yàlla def na bañ koy nettali tey rek. Ñu ngi sant bu baax a baax.
Soog bi lan la woon, ci moto la wala ci oto?
Waaw, si mboto la, dama jóge woon enterrement bay ñibbisi.
Ok.
Par la suite si lañ def soog.
Tànk bu damm la woon de, yaakaar naa.
Waaw, sama tànk moo amoon fileer rek, mais instant nii alhamdulilah.
Ok, mais faju ko ba wér normalement wala?
Waaw, instant nii mooy loolu de, tane nañ bu baax a baax. Ñu ngi waat si liñ nekkoon di waajal incha Allah.
Est-ce que terewul la entraînement comme ni nga ko bëggee, comme par rapport ak li nga daan entraîné?
Non, instant yi moom wax dëgg neex Yàlla, suñu borom teggi na lépp lépp lu ñu nekkoon rek ñu ngi si waat. Ñu ngi waat entraîné bu baax a baax, ñu ngi ñëw école nekk ak suñuy coach di waaj bu baax a baax. Te gëm nañ ni bientôt incha Allah dinañ ñëwaat ci kàttanu borom.
Ok, temps bi nga toog, mbëri bëri ñu ngi ciy prouvé di bëre. Diop 2 yéen ñaar la woon, yéen ñaar nekkoon ay génération, mais xëy na sax léegi dépassé na la. Fëgala bu Ngor tamit noonu nga bëre ay Karbala, mais boo xoolee boo yëpp am nañ fi ñaari combat ba ñett. Toogaayu yeexaayu làmb yi fi mu toll nii, naka maanaam loo ci jàngee ak toogaay bi nga toog?
Waaw, metti na trop. Te métit bi du dara lu dul maanaam samay supporters yi nga xamante ni dañ ma xamee woon si bëre daan bégal leen si loolu rek la metti, mais munul metti si côté làmb, munul metti si côté dara. Nattu la woon buñ borom bi teg rek, te borom bi amaana jàmm bu mu teg nattu rek daf fekk am na lu mu la dencal. Te année balance bi ma def nii bëréew ma, loolu du dara. Suñ ñëwaatee incha Allah lépp dinañ ko rectifier, te gars yi ñu doon topp yëpp dinañ
Mais dara la parce que mbër yu bari da nga commencé ñoom carrière, mais dem nañ ba bàyyi la fi te bëggoonoo loolu xëy na.
Waaw, xam nga nit moom képp ku nekk ak ay moroomam moom ñaanul Yàlla ay moroomam di dem di ko bàyyi. Mais amaana suñ borom moo ko bëggee woon noonu. Te ñoom pas biñ teg loolu du dara. Su ma ñëwaatee retour bi mooy ëpp doole foofu. Te gëm naa ne bu ma defaatee retour dinañ bëggaat bëre ak man.
Ok, mais ndax toogaay bi promoteur ñu ngi lay woo di la wax combat?
Waaw, gars yi ñu ngi may woo tout le temps di ma wax combat. Wax dëgg ne Yàlla, tout le temps ñu ngi may woo di ma wax combat, mais amaana xam nga rek am naa ay mbokk, am naa ay papa, am naa staff tamit. Ñi ngi waat si li ñu nekk, ñi ngi si li ñu nekkoon di xaar Yàlla. Sañu gars yi nga xam ne ñoom ñooy décider, ñu décider, bu ñu décider rek ñun ñu ñëwaat si làmb incha Allah.
Sa combat ak Diop de dana la joxoon avance yaakaar naa wala?
Waaw, sama combat mën a Boy Diop jëloon naa avance ba commencé woon préparé.
Kon yaa ngi ci contrat wu Ndiaye production.
Waaw, maa ngi si contrat Ndiaye.
Kon doo bëreel keneen ku dul moom.
Waaw, amaana moom Ndiaye maa ngi koy nuyu au passage sax, ndax moom sama papa la, sama lépp la. Depuis arène ba may débuté arène ba tey mu may taxaw, te bi ma feebaree dama ko gis bu baax a baax. Kooku sekkuñu làmb kase. Ba ma tawatee dama ko gis bu baax a baax a baax, muy guddi muy bëccëg. Amaana nag du ma wax du ma bëreel kenn, mais lépp bàyyi naa ko si loxoom. Moom lu mu bëgg rek loolu la ñuy def incha Allah.
Ok, léegi yan adversaire lan lay proposé jamono ji?
Waaw, gars yi ñu ngi may proposé ay adversaire rek. Mais amaana man moom Waaw.
bari moom raw nan la fi. Waaw.
Amaana man moom fi ma toll, nekku ma fi naan ma kii laay bëreel wala kee. Ñi ngi toog suñu ruq di préparer di xaar. Kuñ ne ñu kii la ki ngay bëreel rek ñu bëre kooku incha Allah. Sëñ bët teguñu ko si kenn.
Mais yaa ngi gis booy ah?
Waaw.
Waaw.
Parce que lii mbégte la quoi.
Ok.
Lii mbégte bu rëy la, te boo ma fekkoon koñ ba sax ngay comprendre. Lii mbégte la si man temps bi ma toog nii.
Yaa ngi gis booy yi nekk ci làmb ji, espoir yi nekk ci làmb ji jamono ji. Yaa ngi
Waaw, maa ngi gis espoir yi nekk si làmb, gars yi ñi ngi def ay parcours yu rafet. Ñi ngi wane seen bopp si pop, si mbooloo, si lépp.
Ñoo si gën a ràññee à part Diop 2?
À part Diop 2 bari na ku si mel Baba Jaxal mi ngi wane boppam.
Waaw.
Waaw. Ku si moo ni Papa bu ndaw mi ngi wane boppam, Valdo.
De doxuma ñii.
Ay Talfa Ñang Baalo Aada Boy Bool Giro Seras, ma koy ñaanal ndam la neuf.
Sa écurie kay taxul may wax.
Waaw, amaana kuy wàlliyaan si rek sa dëkk dafa tëgul. Man ñi laa gëm. Waaw, di ñaanal sama rakk bu baax a baax, Papa bu ndaw. Day bëre le 28 janvier, maa ngi koy ñaanal ndam bu kawe kawe. Di ñaanal Giro Seras si combat bi mu jëm, suñ borom may ko ndam bu kawe kawe. Man ñi laa gëm, gëwuma keneen.
Léegi ci adversaire yi la ñuy ñëw. Koo jàpp ni réellement mooy sa adversaire potentiel?
Waaw, instant mooy
saison bi war nga cee mën a ñaar yoon ba ñetti yoon.
Man moom instant moom wax dëgg ne yàlla. Ah, xanaa ñu jox ma Valdo.
Yéen waxal say adversaire.
Waaw, ah.
Xam ngeen ay mbër yu ndaw leen, fekkee sax mbër mu mel ni Giro Seras moom mën naa taamu adversaire, mais ay mbër yu ndaw ngeen dem gu leen fenn, 5 combats ngeen def 6 combats, xëy na da ngeen di tànn seen adversaire pour gars yi tëggal leen.
Waaw, xam nga ama la mooy problème mu làmb. Amaana làmb fi mu toll doo tudd benn mbër, ndax ñun ñëpp ñoo bokk yoon. Yow da ngay bëgg ñi, ñii duñ la bëgg. Waaw, mais amaana moom lépp teg naa ko si loxo Njaay, moom xam nañu ma war a bëreel, te kum ne ma kooku ngay bëreel, kooku laay bëreel incha allah.
Ok.
Waaw, di ñaanal Ousseynou Laay bu baax a baax si combat bi mu jëm le 17. Suñ borom defal ko si jàmm si diggante Mbacke Faye ak Rëm, lépp lu mu si sóoru rek suñ borom defal ko ko.
Parce que bari Waaw.
Lébu Ndooy tamit maa ngi koy ñaanal. Am na combat, yàlla na ko yàlla may ndam bu kawe kawe.
Parce que bari na combat yu ñu jëm, xëy na sax ci combat yi di nga fa mën a am ay adversaires yu bëree bëri. Journée le 17, lu journée le 17 bi am nga fay adversaire?
Non.
Muy journée Zarko ak Diène Kairé.
Waaw, am naa fay adversaire.
Waaw.
Waaw, am naa fay adversaire yu bari sax. Di premier combat ba avant espèce avant grand combat am naa fay adversaire.
Laurent Ndiago sa adversaire la fa, doomu jaama gën sa adversaire la fa. Am na ñoo xam ne nag fii lañ dëkk moom, mais ñu si bari foofu say adversaire lañ.
Waaw.
Réparé yaa ak moom lamb la.
Waaw, dàquñu benn adversaire rek. Te amaana moom, man sama gaale ak man lu may dund, avance moom du fa dugg ñu koy delloo moom. Loolu xanaa ñi ma xamul, mais ñi ma xam xam nañ loolu bu baax a baax.
Ak ku mën a doon.
Ak ku mën di doon muy sam morom. Avance moom du dugg sama gaale ñu koy jénnewaat.
Da ngay xool léegi ñi nga raw wala ñi, parce que fi ñu toll nii da nga naan si làmb sax xanaa rawatuma kenn.
Waaw.
Bu doon yaawu jaal sax ma ñëw bëre moom.
Man Instant yii nii su may ñëwaat day mel ni sama premier combat laay bëriwaat.
Waaw.
Ndax xam nga la moo tax loolu, dama toog temps bu yàgg bëréew ma ba pare gars yi di ma xaar. Te gars yi li may xaare maa ko war a wane incha allah.
Ok. Am na solo. Lan ngay préparer pour saison bi nga xam ni jëm nga ko?
Lan lay
ay combat, parce que yow su ma jum saison sax da nga naan bëre deux combats ba trois combats. Lan ngay préparer ci saison bi pour mën a bërewaat combat yu mel noonu?
Waaw, comme ni ma daan préparé rek, li ma doon entraîné loolu laay entraîné, li ma doon def laay def. Xanaa yenn yi ma xamul woon te maam sama staff xam nañ ko, ñu yokku ma ko ma motali lool. Mais lépp lu ma daan def si làmb na ma gars yi xaaraat te xam ne dinaa ko def incha allah. Te li ma leen tàmmaloon dinaa ko def incha allah.
Xam nga nekkoon nga ci dynamique bu am solo, ndax dynamique boobu mën nga cee nekkaat wala gëm nga ni mën nga cee nekkaat?
Gëm naa ni fu raw foofu laay dem bu ma ñëwaatee. Man ragaluma fu ma jëm parce que maa ngi gis gars yi ñu ngi may jàppale bu baax.
Ok. Kon maanaam loolu bi yëpp am nga loo ci jàngee lu bare bari daal.
Waaw, loolu bi jàngat naa si lu bari. Jàngat naa si lu bari bari, ndax amaana fekk yaa ngi toog di wér rek, di nga xam lu bari si àdduna. Te amaana sama tawat bi yàlla daf ma si wanele lu bari.
Ban tànk la woon? Gauche wala droite?
Sama tànk droite la.
Ok.
Waaw. Mais maa ngi si sant yàlla daal, ndax bi ma tawatee gis naa samay xarit yëpp. Waaw, forom ci kanam. Gars yi ma doon àndal, surtout forom ci kanam, di gërëm njiinaan bu baax a baax a baax. Kooku amaana bu ma demee tey ba ñëwaat nii sax mën a entraîné waat, moom daf see lu bari. Di gërëm magam Ama Demba. Da see sonn Kaara Mbay, Père Ali Anne, Issa Laay, Issa Laay bu mag, Issa Laay bu ndaw, woli yaay Kumba. Te instant nii li tax may gën a reyante sax yaay Kumba si la bokk, ndax dama tawat mu tete ma, def ma doomam, taxaw ma bu baax a baax a baax. Di gërëm samay mag yi may àndal yëpp, Valdo, waa équipe bi yëpp. Gars yi daal taxawaay bi ma taxaw gis naa ko bu baax a baax a baax.
Mais écurie Lirou Diane nga nekkoon wala Dóor Dóoraat?
Waaw, sama écurie papa laa nekkoon.
Muy Lirou Diane.
Waaw.
Waaw.
Mais écurie bi ma nekk ak écurie bi rek benn la.
Ah ok.
Waaw, ndax man fii laa dëkk. Man doomu Cambérène laa. Géejawaay ak fii yëpp benn la. Aw ma fenn sens interdit.
Ok. Am na solo, bëgg naa ci yow.
Waaw, ñu ngi lay kontaanee rek.
Jaawale Lirou Diane bële. Mooy Lirou Diane bu kii bi, beneen bi bu Géejawaay dañuy jaawale sa papa.
Waaw, Lirou Diane boobu du sam papa, mais sam papa la.
Amaana du boobu, waaw. Ah ok.
Waaw.
Ok.
Ndax amaana lu bari def na ko si man. Mi ngi may taxaw, mi ngi may woo, mi ngi may nemmeeku, mi ngi may lijjanti si lu bari.
Waaw.
Am na solo, bëgg naa ci yow. Lan ngay tàggatoo?
Waaw, lu may tàggoo du dara lu dul sant waa Cambérène, waa axlu bayti rasul gi yëpp, waa Daaru Cubu, waa Marbat, waa Touba. Di gërëm waa Thiénaba bu baax a baax a baax. Di gërëm mbokku Valdo yi ma jàppale yëpp ak Valdo. Di gërëm sama xarit yi may àndal yëpp, grand frère xeer ba. Grand frère baa ma kenn, Iseen Laay, Bas Laay, Papa Ngom sama mag, Les 45. Di ñaanal sama gars yi nekk si diaspora bi yëpp, surtout États-Unis, di ñaanal ñi dem ñëpp. Képp ku nekk li nga fay wutu rek, suñ borom defal la ko. Ñi nekk Espagne ñëpp, di leen ñaanal ñoom tamit. Li ñu fay wutu yëpp, suñ borom motale woon, ndax fii dafa metti. Ndax ku nekk am nga yaay, am nga papa, te di nga yaa ngi jaayante lu tax nga mën leen defal. Am na ñoo xam dañuy sonn ngir seen yaay, seen papa yi, bu ñuy am day fekk duñ leen gis daal. Di ñaan ñooñu nga xam ne dañoo dem foofu pour dimbali seen yaay ak seen papa yi, ñu am gaaw ñibbi si teral seen yaay, seen papa yi. Di ñaanal ñi may àndal ñëpp, sama xarit yi may àndal, sëñ Modou du ma ko fàtte, Tamsir, waa atelier Baxa, sama boy mécanicien yëpp, atelier Saada. Di gërëm Manga wan, maa ngay gërëm bu baax a baax Fallou Salam laay entraîné chaque jour fitness, Salam laay nekk chaque jour, du ma fay dara. Waaw, di gërëm sama gaa yëpp daal. Di ñaanalaat sama raq, suñ borom may ko ndam le 28 incha Allah. Jërëjëf.
Jaajëf.